Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene dellusiwaat ci kartanal Yàlla ci buntab laab. Laab ci luxa, ci langu arab, ñu ngi koy tuddee at tahaaratu. Tahaaratu nag mooy masdaram tahura. Yaaram yi da nga dégg ñu ne tahura shay'u tuhran wa taharatan. Yooyu yëpp ñu ngi ko huwa maxuusun min maadati tahura allati tadullu ala naqaa'in wa zawali danasin. Yuqaalu tahara wa yuqaalu aydan tahura. Waaye ku mu ci ñoom ñaar, ñaari masdar la am, tuhuran wa taharatan. Tahara tuhuran, tahara taharatan, tahura taharatan, tahura tuhuran. Imaamu Sibawayhi loolu la ca wax. Su ko defee kon nag laab ci luxa mooy fexe ba teqalikoog sobe ci sa jëmm wala ci sa yaram, loolu lay tekki. Su ko defee nag moom laab, su fekkee ci istilaax la, boo demee ca Raaxib dafa ne at tahaaratu istilaahan darbaani, tahaaratu jismin wa tahaaratu nafsin, wa li kullin maanaaw istilaaxiyu, fa tahaaratu nafsi tarku danbi wal amalu lissalaaxi wa tanqiyatu nafsi min al maaibi. Raaxib nee na tahaaratu ci istilaaxu boroom xam-xam yi ñaari xaaj la, te mooy laab ci sa jëmm ak laab ci sa bakkan. Laab ci sa bakkan mooy fexe ba bàyyi bakkaar yu bon yi, bàyyi sàcc, bàyyi fen, bàyyi njaaloo, bàyyi ngistal, bàyyi lekkaal li jàmbur yi, bàyyi tëddee jigéen joo takkut, bàyyi fo, bàyyi fecci. Yooyu yëpp ku ca mucc ak yu mel ni ñoom, laab nga ci bakkan. Bu sa la bakkan bi tilimee nag laabut, moo la yóbbu ci fecci, ngay caddi caddi, moo la yóbbu ci bàkku, moo la yóbbu ci wax lu dul dëgg, moo la yóbbu ci ngistal, moo la yóbbu ci bëgg àdduna ak bëgg daraja, moo la yóbbu ci jëw nit ñi, xas leen ak rambaaje, moo la yóbbu ci soxor ak tabaarakallaahu rëy. Yooyu yëpp bu ci sa bakkan tilimee rek mënu caa mucc. Su ko defee nag bu fekkee taxaratul gis mi la nag, mooy fexe ba yëkkati ak toj ak dañal ak sobe ci lépp loo xamee ne nii nekk na ci sa yaram wi, wala mu nekk ci sa yére yi, wala mu nekk ci place bi nga xam ne foofa nga nekk war faa joxe julli gi. Kon loolu mooy laab ci istilaahu boroom xam-xam yi. Waaye nag laab dafa bëri ay maanaa, maanaa yu bëri la laab làmboo. Boo demee Ibnul Jawzi wax na ko, danañu tuddee laab, laab ci bàkkaar benn la ca maanaa ya, laab ci sori ba doo jaamu xiram kenn la ca maanaa ya, laab ci sa xol bi ca maanaa ya la bokk, laab ci loo xam ne tamit moo dafa dagan ci yow, nga ne lii mooy li dagan kon naa ca xem, ca maanaa ya la bokk. Waaye laab ba doo mooy ak jigéen joo takkul, laab goo xam ne tamit Yàlla la ko tànnal bu nekk ci xeeti laab yi, Alquran wax na ko, tudd ca, firndeel ko ci aaya. Laab ci bàkkaar moo ëpp doole ci xeeti laab yépp. Moom la Yàlla waxoon yonantu bi ci Alquran ne ko xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, na nga jël ci jullit ñi lenn ci seen alal nga génnee ci asaka, nga man leen cee laabalee ci seen bàkkaar yi.
Génnee asaka dana waral sa bàkkaar yi nga amoon Yàlla laabale la ci. Waaye nga mën cee sellale seen bakkan ci nay ak ci bëgg xalal ak ci xir ak ci bëgg dajale. Ci jamaa maalan wa adadahu rek, dajale ba mat 100 000 francs nga paqueté ko yeew, bu matee 1 million nga wut génn buum goo ko takkee, def ko noonu ba mat 10 millions nga takk ko paqueté ko, dem ca banque ba. Su ko defee bëccëg bi yëpp yaa ngi dajale, guddi gi yëpp yaa ngi compter, bu bët setee nga dem verse ji. Booy jël asaka di ko jël ci seen alal yi, dana laabal seen bàkkaar yi, waaye dana setal seen bakkan ci mboolem xeeti jàngoro yooyu di lor doomu aadama. Kooku ma ngi ca suratu Tawba ci aayaab 103. Ba tey ci maanaam moomu Yàlla nga koy wax ci suratul Mujaadala. Moom nga dégg mu ne faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Lu tax mu ne zalika xayrun lakum wa atharu. Kon bala ngeen a wax ak yonantu bi muy seen kilifa, na ngeen jiital hadiya joxe ko. Su ko defee nag loola moo gën ci yéen fuuf te moo gën a laabal seen bakkan yi. Kon lépp mi ngi bëgg a wax ne rek tahaara arab dana ko wax jublu ci laab ak nit ki ci bakkaar. Moo tax man di la ci ñaari aaya yooyu ci alquran. Waaye tahaara alquran dana ko tudd mu bokk ci maanaam ya jublu ci laabal sa bopp ba doo jege xiram, doo ko jaamu. Fuñ bëgg a samp xiram wala ñu jaamu ko nga dégaase ko fa, jëlee ko fa. Kooku tamit dañ ko koy tuddee. Moom la Yàlla wax ci alquran ke suratu Baqara ne antahira baytiya li taifiin. Waay waay yéen ñaar laabal leen kaaba gi ci xërëm yiñ fi samp yëpp, bu fi dara sampooti ñi mën a jaamu Yàlla sellal ko. Su ko defee kon nag mu wax antahira baytiya li taifiina wal aakifiina wa rukuu'i sujudi. Su ko defee loolu mooy yonentu Yàlla Ibrahima ak yonentu Yàlla Ismaila may doomam. Waaye laab tamit ara alquran dana ko tudd namu ci lu dagan, wala ne lii mooy li dagan kon xem ci, li xaraam nga bàyyi ko. Moom la yonentu Yàlla Luut waxoon nitam ña ca suratu Huud ne leen haulaa'i banaati hunna atharu lakum, sama doom yi di yu jigéen ñoo gën a dagan ci yéen fuuf, na ngeen ci xem te ngeen bàyyi fi jigéen góor ñi ngeen di sëyëg. Nekk ngóor jigéen baaxut, yéen a ko fi njëkkee. Moo tax Yàlla mbugal na leen mbugal moo xam ne mosu ko mbugal benn doomu aadama te dootut ko mbugalati benn doomu aadama. Mu doon 4000 góor jigéen yi njëkk a xew ci kaw suuf. Yàlla di xarti suuf ba seen ganaar yi buñ sabee asamaan dégg ko rek mu wëlbati ko mu nekk seen bàmmeel. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Su ko defee kon nag ñooña moo taxoon yonentu Yàlla lu di leen proposé doomam yu jigéen yi. Ñu ne nag kon ci shari'am dagaloon na doomi yonentu ku duutab jullit di ku bon takk ko. Kon bu ne leen haawulaayi banaati hunna atharu lakum, kon ndeke doomab yonentu ci jël ci lis ci shari'am ku dul jullit ab xéefee mënoon na koo takk. Waaye ci shari'am yonentu bi nag loolu dañ ko mujj folli. Bu njëkk bi ci shari'am yonentu bi ab jullit bu jigéen ab yéeféer mënoon na koo denc. Waaye mujj gi texte moo wàcc ne loola daganatut. Koo xam ne ab xéeféer la daal di jigéen di góor, bu leen ko may seen doom yu jigéen yi. Wala tankihul mushrikina hatta yu'minna hatta yu'minu, wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Kon ñoo xam ne gëmuñu Yàlla kenn du leen denc loo soxna nag. Ay xéeféer lañ, duñ leen may suñ jigéen ñi ñi leen yàq. Waaye bu njëkk ba daganoon na, ndax yonent bi boo seetee ñaari doomam yi di sayyidatuna Ruqiyatu ak sayyidatuna Ummu Kulthum, Utbatu ak Utaybatu di ñaari doomi Abi Lahab ñoo leen doon denc. Bi aaya ja wàccee nag xaraamal loola, tabaarakallaahu sëy booba dakk fa. Waaye fekk na njëkk aaya jay wàcc sëy ba yàqu na. Mooy keroog ba tabat yadaa Abi Lahab wàccee rek la Abi Lahab ñëw ci ñaari doomam yii ne leen nag du ngeen ma yaakaar yàpp ma, ñii seen bàyyi ma ngay jàng aw saar di ma tëkku ba may tëkku ci safara. Ñaara mën a am, ngeen tànn ko wala ngeen tànn ma. Bu ngeen ko tànnee génn leen kër gi, su ngeen ma tànnee génn leen, génnee leen ñaar doomam yi kër gi. Su ko defee nag moomu Utbatu fase Kam doon denc di Roqiyatu, Utaybatu moom xemut ca fase ga, waaye dafa dem fekk yonent bi ca gaara place ba mu koy wax kàddu yu ñaaw ba songoog moom xotti yéreem ya. Yonent bi ne yow yàlla ni mu xottee sama yére yi, yàlla nga xiirtal ci moom say bawkat yi ñi xotti yaramam wi. Ca la dem ci njëgg ma rek ca yoon wa ba muy ñëw ñu guddee, mënuñoo arrière retourné ji fanaan dëkk, mënuñoo fanaan si Màkka. Ñi campé ca digg lëndëm ga, gaynde yi ñëw, kuñ foon bàyyi la, kuñ foon bàyyi la, ba yegsi ci moom. Tabaarakallaahu lekk yàppam wam moñete ko, mu dëggal nangu ñaan ak Sayduna Muhammad ca lam ko ñaanaloon. Su ko defee kon nag foofa la sëy ba tasee foofa ñoom ñaar ñooña. Ku mel ni Seynabu Abi Asi moo ko doon denc, ab xéeféer la woon. Keroog nag ba décret booba wàccee tombeek mu bokkoon ci prisonniers yañ jàppoon xare Badar, moom avant soxna say jàpp yedda bay pare ci la dugg ci lislaam, ñi mujj delloowaat ko sëy ba. Ñenn ñene daal bañ ba muy dugg ci lislaam fekk na yedda ga jeex na, dañ koo takkaat. Waaye lu ci mun di xam daal delloowaat nañ ko ko, werante wi kay mooy dañ koo takkaatam, dañ ko ko joxaat noonu rek. Su ko defee kon nag alquran dafay tere képp koo xam ne dugut ab jullit, ab yé mënta denc ab jullit. Yàlla ne maanaam wala tankihul musrikina hatta yuminu wala abdun muminun xayrun min mushrikin wala ajabakum. Su ko defee kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Léeg-léeg nit bàyyi ko fële naan dama tuub rek lijjanti ko, ñu solal ko xaftaan mu yugur yugur yi fu nañuy présenté. Tuubul ngir yàlla de, li ci ëpp tuub ngir ndaw si rek la, googa tuub nag wérut. Ku ko ci jël da ngaa dàkk àdduna rek, nga may ci sa doom ñi mooy rek, loola baaxut te lu jara daw la. Kon maanaam daal laab danañ koy tuddee dagan. Moo tax yonent yàlla lu ne haulaai banaati hunna atharu lakum, kooku ma ngi ca suratu Huud 70 aaya ak 8 lay nekk. Su ko defee tamit danañ laab, alquran dana ko tudd namu ci xol, laab ak xol ci bépp bokkaale, xol bi laab ci bépp xeeti jàngoro yi yàqu xol. Moo tax boo jàngee ca suratu Baqara alquran na nga naan dhalikum azka lakum wa atharu wa atharu, kooku ma ngi ca suratu Baqara ci 232 aaya. Su ko defee tamit dana tudd tamit laaba xol ba tey ci alquran ne dhalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna, kooku ma ngi ca laxzaab. Kon yëpp dañ koy tuddee laab. Danañ tuddee tamit laab mucc ci laab ci njaalo, laab ci jaxasoo jigéen gu la takkut wala góor gu la takkut. Moom la yàlla di wax ca Ala Imran ne yaa Maryamu inna Allaha astafeeki wa taharaki. Yow sayyidatuna Maryama, yàlla tànn na la, waaye yàlla laabal na la ba mosoo jaxasoo genn góor, te yaa ngi nii yàlla wërsëgal na la doom ju tedd muy sayyiduna Isa. Moo tax Ibnu Taymiya dafay wax ne laab daal at taharatu anwaaun minha taharatu min al kufri wal fusuqi kama yuraadu bin najasati diddu dhalika ka qawli taala innama al mushrikuuna najasun wa minha taharatu min al xadasi wa diddu hadihi najasatu al xadasi wa minha at taharatu min al ayaani al xabisati allati hiya najisatun. Ibnu Taymiya nee na laab ay façon la, bokk na ca façon yooya laab gu bàyyeekoo, laab bàyyeekoo ci kéeféer, laab bàyyeekoo ci génn ak topp muy ak kàccoor, te mooy di def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal. Waaye tamit safaanab loola am na, nga xam ne koo xam ne jëmmam ja rekk moo laab, ngi maanaam jëm waaye jikko ja moo sobe. Moom la alquran ne innamal mushrikuuna najasun, ñoom seen pas-pas ci boppam moo feebar, seen pas-pas moo tilim, donte kullu hayyin taahirun, seen jëmm ja laab na waaye seen pas-pas moo feebar. Waaye tamit danañu wax laab bu bokk ci façon ya ci xadas, moo xam xadasul akbar wala xadasul asgar la, wala tamit danañu tuddee laab maanaam ni taxaaratul xabas, te mooy laab ci jëmm yi ci yu sobe yu nga xam ne tamit dalay tilimal ba doo mën a teree nga mën a julli ca fa ngay jullee wala ci sa yére bi wala ci sa yaram wi. Ibnul Qayyim mi nga xam ne taalibeem la, mu ne daal Mbooleem xeeti laab yooyu Ibnu Taymiya tënk yëpp dëppoo na ci rek aaya bi alquran wax ci suratul mudaththir ki ñett ca ñetteelu aaya ja jëm ba ñeenteel ba ne wa siyaabaka fa tahhir. Siyaaba jooju boroom xam-xam yi dañ koy firee ñaar, dañ koy firee yëre, waaye firi mi gën a mat mooy xol. Muy tekki ne daal boo ko firee yëre ñi firee ko xol, kon ndeke nit daal dafa war a laab ci saahiram lay feeñ ca moom. Boo ko firee xol nit ki dafa war a laab tamit ci baatinam. Moo tax mu ne wa siyaabaka fa tahhir la yàlla waxoon sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbooleem xeeti laab yi ma doon farañ fànce yëpp Ibnu Taymiya wax ko, Ibnul Qayyim nee na aaya joojo tënk na mbooleem xeeti laab yooyu yëpp far. Gis nga tamit sobewu fekk yaa ngi yore janaba, ñu ne la demal nga laab, danañ laab ba dañ cee namu laab janaba, moom la alquran ne wa in kuntum junuban fa taharu. Kooku alquran wax na ko suratu Maayida la nekk. Mooy su ngeen xamee janaba rek dem leen ngeen jëfandikoo ndox wala luy taxaw taxawaayu ndox. Su fekkee amoo ndox wala xam nga ko mënoo koo jëfandikoo ngir ragal feebar, su feebar doolee ko yéex a feebar, su feebar doolee ko feebar ak yéex a wér, nga tiim yéena ca yëg xaj janaba ja. Ba tey ti moom la alquran ne wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza taharna fatuhunna min haythu amarakumullah, suratu Baqara aaya 222. Mu ne sa soxna si bu yoree reegal wala mu yore deretu gësin, bul ko jege-jege sëy ak moom, li ko dale si jubba xam ba ci bët woomam, amoo droit di ca bànneexu directement feek ba muy laabee loola dog mu jàll bi ko sangu. Kon diina ji diinay wasatiya la. Ñee nasaraan yi ak yahood yi ñun ak ñoom bokkuñu ni ñu gisee. Yahood yi heggoon nañ ci bu seen soxna yoree reegal ñoom duñ bañ dara, dañuy sëy ak moom ak def ak ñoom lu ne. Nasaraan yi ñëw bu xamee reegal, bu toggee duñ lekk, bu fóotee duñ sol, duñ tëdd ak moom ci lal, duñ tëdd ak moom sax ci benn kër gi. Yàlla ne yéen yahood yi da ngeen a ëppal, yéen nasaraan yi da ngeen a mànkil. Jullit ñi nag mu ne yéen nag xayra ummatin uxrijat linnaasi ngeen, ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala naasi ngeen. Kon bu sa soxna yore reegal, bu toggee lekkal, bu fóotee solal, toogal ak moom ci benn lal, tëdd leen. Waaye daal liñ lay tere li ko dara ci jubba xam ba ci bët woo moom, amoo droit di ca bànneexu directement. Loolu dong lañ la tere, la ca des yëpp kenn terewul la ko. Su ko defee tamit nag kon laaba ngoog ba tey tamit laab alquran dana ko tudd nammu ci laab ci ñu bon ñi, ñu bon ñi rek yàlla musal la ca, musal gim la musal ci ñu bon ñi rek ak laab la. Moom la alquran doon wax ci Ala Imran ne ko wa mutahhiruka li min alladhina kafaru. Loolu ma ngi koy wax yonentu yàlla Isa. Kon yàlla da ko lobal laabal ki ñu bon ñooñu nga xam ne seen mbooloo ma ba la ñuy def du ko def, la ñu jëf du ko jëf, la ñu fas du ko fas. Waaye tamit laab dana ko tudd ci demee ne laa yamassuhu illa al mutahharuun, wane ne alquran ji kenn waru koo laal te fekk laabuloo, da nga war a jàpp. Su ngànt ga amee nga tiim, su ko defee nag léegi door a mën a laal téere bi, nga xam ne téere la boo xam ne bu mat la. Kon nag ci laab gu mat tamit lañ koy door a mën a laalee. Dana tudd laab tamit tudd namm ci ay soxna, laab giñ leen laabal ci ay reegal ak ñandaxit ak tafleek xasaw ak xeñ ak yépp. Moo tax mu ne walahum fiha azwaaju mutahhara, ma ngi ca Baqara. Loolu mi ngi ci nam buñ duggee aljana dañ fa am soxna yoo xam ne du ñu yore reegal, du ñu tafli, du ñu xaxtadiku, mbooleem xeeti jàngoro yuy tilim yi dañ cay mucc. Waaye tamit laabal sa xol bi ba xeeti jàngoro yu ca nekk yépp nga dindi ko, danañ koy wax moom la alquran wa thiyaabaka fa tahir, sa bakkan bi laabal ko, sellal ko ci mbooleem xeeti ayib yi gàllankoor doomu aadama. Kon laab maanaa yi la amee, wax naa la ko kon luxatan, wax naa la ko istilaahan, wax naa la ko tamit ci ay maani yi nga xam ne ëmb na ko ci maanaa yu wuutee, te benn bu ki nekk alquran andi ko. Ma wax la ki tamit dégginu boroom xam-xam yi niñ ko gisee. Laab nag lu am solo la, am gim am solo tax kenn mënta dem wan ko gannaaw.
Kenn mënta dem bëgg a yegg fa nga jëm te yóbbuwaale wuloo ko. Looloo waral moom laab rek baat bi boo koy seet ci alquran ak ci maanaayam yu wuute yooyu, alquran dana ko tudd 26 yoon. Moo ñëw laab yi ne ci alquran yëpp boo calculé 26 yoon la. Boo jëlee xadis yi ci yonantu bi wax, xadis yonantu bi tudd ci laab rek 62 xadis la, 62 xadis moo ki ñëw. Su fekkee ne nag ci wàllu saxaaba yeeg taabiina yeeg seeni asaar, dana am fukki asar ak ñett, muy 13 asaar moo ci nekk, maanaam ci saxaaba yeeg taabiina yi. Kon nga xam ne kon daal laab daal dëgg-dëgg foor na. Menn mbir bu ci Yàlla waxee 20 aaya ak 6, yonent toog boppam wax ci 60 hadis ak ñaar, jëflante saxaaba yi seen jëf yu ñu mën a royee ci ñoom ak taabiina yi, lu mat fukki tegtal ak ñett yoo xam ne boo ca tegu tegu ci yoon. Kon daal wane ne na daal laab lu foor a foor la, laab lu màgg a màgg la. Maanaa yooyu ma tudd la nag laa la ciy farañ fàncee. Wax naa la laab ci bàkkaar am na, laab ci xërëm, doo ko jaamu, doo ko jaamulu, fexe ba fu mu nekk ñi jëlee ko fa, am na. Waaye laab dana ñëw tamit amee maanaam màggal ak wekk. Maaniham yu wuutee yooya, benn bu ci nekk laa lay wax ñaata aaya ñoo ci wàcc. Bu fekkee ci laab ci wàllu bàkkaar la, kooku benn aaya moo ci wàcc, moom la alquran ne waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jahiliyati al ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina allaha wa rasulahu innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Kooku Yàllaa ngi wax ak soxnaa yonantu bi ne dee leen sax ci seen néeg yi, waaye waxaal na mbooleem ak jigéen ñi rek, bu leen génn ci lu duhut farata. Buy farata tamit bu ngeen di génn, bu leen di peer njaayu di feeñal ci yéen lu warta feeñ, na ko doon jaahiliya doon defee. Dee leen taxawal julli yéen jigéen ñi, na ngeen fonk joxe asaka, na ngeen sax ci topp Yàlla ak topp Sayduna Muhammad. Su ko defee daal Yàlla lim bëgg lépp mooy dañal sobe, dañal ak bokkaaleeg tilim tilim ci kër néegu Sayduna Muhammad. Bëgg-bëggam lépp mooy mu laabal leen ci ay bakkaar, laabal leen ci lépp lu bokkut ca ñoom. Kon foofu laab ak bàkkaar la ci namu ci wa yutahhirakum tathira. Askan wu sell wu laab la woo xam ne la ca bokk rek ca bokk, lu ca bokkul lépp génn na ko ca. Boo jëlee nag aayaat yi wàcc di wax ci laab ci wàllu xërëm, nañ ko fi jëlee dana mat ñaari aaya jëm ba ñett. Bokk na ca aayaat yooya moom la alquran ne wa idh ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min dhurriyyati qaala laa yanaalu ahdiya zalimin wa idh ja'alna albayta mathabatan linnaasi wa amnan wattaxasuu min maqaami ibrahima musallan wa ahidna ila ibrahima wa ismaila an tahira baytiya littaifina wal aakifina wa rukuui sujudi. Kon gis nga foofu laab ak teqalikoo ak jëlee fi lépp luy xiram ak jaamu koog màggal koog toppatoo ko. Waaye tamit ñaareelu aaya ja moom la alquran di wax ne wa id qaala allahu ya isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru wa jaa'ilu alladina tabauka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama. Loolu du fi jug, ilayya marji'ukum fa ahkuma baynakum fi ma kuntum fii taxtalifuun. Kon laab googu loolu lay wax. Ñetteel ba nag mooy laab ak wa id bawana li ibrahima makaanal bayti alla tushrik bihi shay'an wa tahhir baytiya lit taifina wal qaa'imina. Kon googu yëpp mooy laab ci wàllu xërëm ak lépp loo xam ne ni aju na ca. Su ko defee kon nag laab wax naa la ko ay façon am dafa bëri, yooyu ma wax la bokk na ca. Waaye laab tamit ci loo xam ne lu dagan taxaw ci sa kanam, waxoon naa la ko haulaay banaati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Waaye tamit laab Goo xamee ne ni yaa ngi ca namu laab ak xol, xol bi laab lool ci sikk. Kooku tamit maanaam alquran wax na ko ci ay ayaat yoo xam ne yu bari la. Wax naa la ko, zalikum azka lakum wa atharu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Kooku laab ak xol lay junji, ak laab ci ak moy ci ak njaaloog yeneen li ci xaju. Yooyu tamit tuddal naa la ko. Waaye tamit laab goo xam ne yàlla sellal boromam tabaarakallaahu, ak laab goo xam ne laab la ci wàllu tilim yi, ak laab goo xam ne laab la ci wàllu sobe yi. Su ko defee kon tamit yooyu yëpp xeet la ci xeeti laab yi. Waaye tamit laab ci xadas wala laab ci mbërëg, reegal boo xam ne dafa nekk ci yow nga dem ba teqalikoog moom. Kon nag laab dafa bëri ay maanaa, waaye ku mu ci maanaa yi junjël naa la ca, waaye donte lépp sax du xaj ci wenn waxtaan. Boo ñëwee ci xadis yi ci ñëw te waxoon naa la ko, lu mat 62 xadis ñoo wàcc ci laab. Xadis yooya tasaaroo ci téere sunna yi. Yii boo demee ci Abu Daawuda fekk ko ci, yii boo demee ci Nasaayi yu fekk ko ci, yii boo demee ci Tirmisi yu fekk ko ci, yii boo demee ci Buxaari yu wala Muslim fekk ko ci, yii sax boo demee ci Mustadrak da nga ko ci fekk. Demeet ba kutubu ahadis yi ba jeex ba ca Muwatta. Su ko defee nag danaa la ki tuddal lenn ci ahadis yooya nga xam ne daal day tekki ne diina ji diinay laab la, diina ji diinay set la, diina ji diina ju bàyyi xel nit ku silwise la, waaye nit ko xam ne jikko la. Moo tax yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Sumratum nu Jundub moo ko solo jëlee ko ci yonent bi, mu ne ilbasu thiyaabal bayaadi fa innaha atharu wa atyabu. Yonent bi nee na dee leen fonk di saxoo di sol yére yu weex. Yére yu weex moo gën a laab, yére yu weex moo gën a teey. Lu tax boo yoree yére yu weex lu ca gàkk lu ca bokkul rek boo xoolee gis, waaye boo solee yére yu ñuul man ngaa tilim, man ngaa sobewu, ñuulaay baa koy nëbbu. Demeet ci yeneen couleur yi, waaye ñuul moom dafa gën a fës ci mën a nëbbu lu tilim rek, moo tax ma tuddal la ko. Waaye tamit weex dafa nekk yére bi gën a mën a fës ci feeñal lépp lu bokkut ca moom mu wan la ko. Moo tax yonent bi mi ngi ñuy encouragé ne nañu fonk sol yére yu weex. Mi ngi wax tamit na ab der suñu ko sëbëjee rek maanaam mu laab. Moo tax mu ne iza dubigal ihaabu faqad tahura. Ab der buñ ko wullee na ko suñ mbokk yay defee di dóor aka dugal ci xetax beeg dugub ja, su boobaa der ba dana mujj laab, danañ ca mën a julli tabaarakallaahu. Su ko defee tamit nag boo demee ca xadis boobu ma wax la, Ibnu Abbas moo ko jëlee ci yonantu bi. Beneen xadis bi nag Salmaan moo ko jëlee ci yonantu bi. Yonantu bi day wax ne maa ngi ñaan ku xorate ci yéen daal ba na ma dog na dogee tàndarma, su ko amut na ut ndox, ndax ndox daal lu laab la. Ida kaana ahadukum saaiman fal yuftir ala tamri fa in lam yajidi tamra fa ala al maai fa inna al maa tahurun. Kon kooku xadis la boo xam ne Salmaan moo ko wax. Abu Daawuda indi na xadis boobu, comme ni xadis bi ma la njëkkoon a tuddal, Tirmisi yu indi na ko ak Xaakim, Buxaari yoog Nasaayi tamit indi nañ ko. Su ko defee tamit boo demee ci Aïchatu radiyallahu anha, mu ne yonent bi dafa waxoon Asmaa ba mu ko laajee ci sangu ci deretu reegal, mu ne ko kenn ci yéen daal na jël ndox, su ko defee mu tàpp ko ci boppam bi, raxasee ko yaramam wi yëpp te tay ragg, ndax ndox daal lu mën a laabal la, lu ca gaaw timit la. Kon loolu len la ci ahadis yi, bokk na ca inna saida tayiba tahurun, comme ndox mu laab moo mën a jàpp, pàkk bu laab tamit moo mën a tiim. Demeet Kon yooyu yëpp ay hadis la yuy tekki maanaam laab, importance bi mu am ba yonentoog boppam rek 62 yoon la wax ci ahadis yu jëm ci laab. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma mottali la laab ak importance gi mu am, door laa wax nag nañuy laabee man ndox a ko man, ndox mooma man ko tamit nuñ cay laabee ci sangum janaba, nuñ cay laabee tabaarakallaahu ci njàpp. Waaye loolu ci kartanal Yàlla suba ci waxtu wi lay doon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.